Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum waa Topp Cas, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Tey nag ñu indil leen rek histoire bi nga xamante ne benn pa boo xam ne dafa demoon ba jël âge, mais pa bi dafa jékki-jékki ne day takk ñaareel. Mais bi muy takk ñaareel, dafa tànn koo xamante ne moroomu doomam la. Mais bi mu takkee moroomu doomam, xale bi ñëw. Bi mu egsee ci kër gi, xale bi non seulement dafa diviser kër gi, mais di jaxase waa kër gi ak paa bi. Paa bi nekk koo xam ne it jox na xale bi nopp, lépp lu xale bi wax rek paa bi da koy daal di déglu, di maltraité doom yi ak seen yaay. Ci noonu xale bi di lëmbe kër gi, lëmbe kër gi, ba un bon jour xale bi xëy rek daal di soppi jikko. Bi mu soppee jikko mooy mu changé, daal di baax. Ndekete yoo xale bi lu tax mu soppi jikko daal di baax, bàyyi jaxase yim doon def, nekkaat ak ñoom benn, ndekete dafa nopp doomu paa bi, commencé di ko def ay avance. Doomu paa bi aussi, bi mu demee ba comprendre ne xale bi da koo nopp, moom tamit li njëkk a ñëw ci xelam mooy dina génn ak jabaru papaam boobu, venger wu ndax nim leen daan métitalee. Ci noonu nag mu commencé di génn ak jabaru papa ji, ñoom ñaar ñu nekk ci kër gi di génn, parfois ñu joxante rendez-vous, génn dem gisante, bu ñu paree ñëwaat mel ni du woon ñoom. Ñu dëkkee noonu, dëkkee noonu, ba un bon jour rek jabaru papa ji daal di xëy daal di ëmb. Mais bi mu ëmbee, jëkkër ji dafa jàpp ne moom moo ko ëmbal. Yaay wujjam bi aussi, di yaayu xale bu góor bi, dafa jàpp ne jëkkër ji moo ëmbal wujjam bi. Mais xale bu góor bi moom gisi ba mu gisee mu ëmb rek, moom dafa tiit. Ci noonu mu woo xale bu jigéen bi, ñoom ñaar fañ daan daje pour ñu waxtaan. Mu posé ko question, mu ne ko: "Gis naa la fan yi ngay wàccu, on dirait que danga ëmb." Xale bu jigéen bi ne ko: "Waa." Léegi ci noonu mu laaj ko: "Kan moo la ëmbal entre man ak sama papa?" Xale bu jigéen bi ne ko: "Non, sa papa." Xale bu góor bi napp ko, ne ko: "Wax ma dëgg rek, parce que xam naa ne yaag sam papa sëy ngeen ay at te ëmboo, kon wax ma dëgg bi." Ci la ko xale bu jigéen bi avoué ne ko doom ji sa doom la. Xale bu góor bi nag depuis lors dafa feebar, nangootu la liggéey, mi ngi tëdd tëdd daal. Yaay ji di ko fa fekk, di ko laaj lu ko teree liggéey, mu naan dara, dafa feebar. Fekk na ëmb bi mu ëmbal jabaru papaam moo ko tiital, ndax affaire yi da koo mujj dépassé. Looloo tax ñu naan venger wu baaxul. Comme ndaw si dafa ñëwoon di tas seen kër, dem ba si biir xam ne li muy def rafetul, ba mbëggeel dugg digganteem ak moom, warul woon a xalaat ne day venger wu. Xale bu góor bi, vengeance bi dafa mujj ëpp ko loxo, ndax ëmb bi xaaru ko ci woon, te actuellement ni mi ngi souffrir ndax affaire yi da koo metti. Mi ngi noonu waa Topp Cas, bu ko defee ngeen traité cas boobu, bu ngeen xool lan ngeen ciy jàngatee. En tout cas nekk na lu doy waar, waaye xale bu góor bi moom, man su ma amoon lu may wax, moom laa koy wax, ndax mënoon na éviter di génn ak jabaru papaam, venger wu tolluwul ni. Mi ngi noonu, ma leen di ziar bu baax a baax, ku ci mel ni Fall Damel, Aboubacry Anne ak Fatima. Toppukaay yi am na solo, ñu leen di ziar bu baax a baax.
Mbokk internet yi ñuy topp ci émission bu mag bi di Topp Cas fii ci Thiès Info, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di kontaan saa su nekk di ànd ak yéen. Bu heure bi jotee ngeen di ànd ak ñun ci émission bu mag bi. Dégg ngeen cas bi nga xamante ne nii moom la ñu déglu léegi, cas boobu la ñuy ñëw topp léegi, incha Allahu rabbi. Du ma ci wéet nag benn yoon, dama ciy ànd ak Aboubacry Anne mu baax mi. Anne, nuyu naa la.
La grande commerçante, borom marchandise yi, ziar naa la bu baax a baax, yow sa wàccuwaay. Nuyu itam ñi ñuy bàyyi xel à travers Thiès Info, ñi ne ci biir réew mi, ci biti réew mi yëpp, nuyu leen bu baax a baax. Ñaan leen Yàlla saa su nekk rek, yaan Yàlla defal leen jàmm. Kaa bi doy na waar.
Doy na waar, Aboubacry Anne, comme ni nga ko déggee, moom daal benn paala boo xamante ne nii dafa takk akus ndaw, mu nekk xale nag lool, maase ko doom, ñoom ñaar ñu nekk di sëy. Waaye ndaw si daal, bi mu dugg see ci biir kër gi, ci la kër gi xaw a jaxasoo. Mu dem nag bay séqante ak doomu paa bi ba ëmb juddu ci. Ah, doomu paa bi moom di jaaxle lool, xamatul nan lay def, muy laajte ñu xelal ko. Benn Aboubacry Anne, est-ce que tey jii nii yoon la kilifa uuf sa njaboot, ñu nekk ay jeunes toll ci seen digg doole, nga indil leen seen morom pour muy sëy ak yow ci biir kër gi? Est-ce que loolu du xel mu dal wala? Parce que tamit góor góor rek la de, te xale yi léegi dañuy xool jigéen ñi, macha Allah, ñu toll mel ni ñu war a mel, ñu naan paa bi mënu ci dara sax la ñuy wax au fait.
Gis nga kii ne kaa bi nii, ku ko dégg rek da ngay xam ni lenn moo war a am. Maanaam moo di lu ñuy naan nit ku nekk rek, yaay xool la nga bëgg nga def ko. Léegi nag, pour kaawu paa bii nii, paa bi deful erreur. Waaw, paa bi moom deful erreur, wax dëgg fa Yàlla, ndax xam nga itam nit na yaay xool la nga bëgg, yaay xool la nga sentir nga def ko.
Tey jii ku am 70 ans mën na takk ku am 18 ans, ndax dañuy naan mbëggeel amul âge. Xam nga loolu moom ya ñëpp a ko xam.
Mais ay jabar dañ leen di nef nag.
Déet, non, xam nga jabar dañ koy nef.
Ah waaw.
Mais nit ku ne yaay xool kañ nga sant ni kat war naa takk soxna, nga takk soxna. Tey jii nii ñaata yoon la ñuy gis suñu maam yi? Boo xoolee souvent sax suñu maam yi seen ñeenteel ñooy gën a ndaw ci maanaam seen soxna yi. Xam nga la moo tax?
Waaw.
Pour kooku maanaam après maanaam doom yi muy am, daanaka moom ay taawam après ay baayam la ñuy doon. Paa yi dañoo mën a calculer.
Waaye sunu maam yi nga wax de, du jamono jii de.
Déet,
Jamono jii boo indee ci kër gi commencé ak ñoom dañ koy defaral de.
Gis nga leen rek moom solo ci société Sénégal bii nii. Doom day yem place doom, baay yem place baay, yaay yem place yaay, tante yem place tante. Mais li ci ëpp solo léegi moo di maanaam sëyu léegi da ngay gis xale yu bëri seen baay takk soxna. Mais au lieu que maanaam ñu jox ko maanaam cëru tante, mais dañuy wujjeeg seen tante.
Waaw, mais koo maaseel nag, Aboubacry Anne, koo maaseel tamit. wax dëgg Yàlla, est-ce que cër boobu mën naa dox seen diggante?
Ñaata yoon nga gis Xaaral ma laaj rek, ñaata yoon nga gis ci dëkk bi nii xale yu ndaw, maanaam seen jabar papa la dañuy tànnaas, seen jabar papa la ñuy def maanaam ay morom ba génnee kër saa am ci. Xam nga la moo waral lool? Ñàkk a yam maanaam fu ñu la yem lool. Tey jii maanaam góor mag mooy xool la nga xamante ne te itam mag am na fu muy àgg. Xale moo ko mën a mottali, mag xale moo ko mën a toppatoo.
Ah, loolu nag moom.
Yaa ngi dégg?
Moom aan, loolu nag moom man duma ci d'accord nag.
Kinne.
Duma ci d'accord. Paa yi heure bu ñu takkee seen moroomu doom yi seen kër tas wala seeni doom utiliser seen soxna yi tamit, nañ waxante dëgg nag.
Kinne.
Mag tamit da nga yem palaasu mag, waaye yow di raasaatu xale yu tuuti yi nii tamit.
Gis nga Kinne, pour maanaam rek ñëw directement ci sujet bi ni maanaam mën ko juger soo koy waxtaan moo di mag moo gis mooy xool la mu bëgg mu def ko, mais yow, mais mag nit la.
Waaye mag la.
Mais bu nekkee mag nit la.
Mag la.
Déedéet, mag la mais nit la. Mag maanaam tey jii li booy 18 ans bëgg loolu la mag bëgg.
Waaw, mais tey jii nii an
La ngeen bëgg daal mag toog am 60 ans tëdd lal dee de ñu.
Non, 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 même pas. Mais tey jii nii man liir naa ci kii ano yi benn femme. Mu ne moom jëkkëram 78 ans la am. Te femme bi 30 ans kese la am. Yaa ngi comprendre? Xam nga ni kooku pa mat na doom ki muy sëyal. Waaye nee na astuce yooyu noonu jigéen ñi di utiliser pour neexal seen sëy, daf ciy wut, xam nga, utiliser ko jox ko paa bi. Waaye nee na daal moom daal bañ ca nekkee ba pare ba tey paa bi dafa tëw a yeewu. Paa bi boo ko nee këpp këpp ne ko ndékki, paa bi ne suur na.
Mbaa daa
Añ mu ne suur, paa bi dee la nar a def nga naan lan. Waaye loolu tamit nag.
Gis nga yooyu yëpp du dara.
Foog ñu wax ci.
Gis nga mag mu ne lépp luy dundalaat yaramam, dundal bakkanam, da koy def.
Ay waay.
Gis nga nag mag buur la nag. Man li may maanaam déplorer ci situation bii rek moo di kër gii nii avant tout peut-être nag nit ki itam yaay xool kan ngay takk. Amaana tey jii moom mag mi bu takkoon tey jii mag ni moom bu ñëwee dina defar këram, dina ko boole. Yaa ngi dégg? Xam nga bu ñëwee ka ko war a jox tëcceeru tànt na ko jox tëcceeru tànt. Mais tamit nag boo bàyyee ñëpp itam nga takk xale bu ndaw, peut-être foofu dina am problème.
Day jaxase sa kër.
Mais déet, ak lu mënti am tamit nag, tante bu yemee place tante rek, doom yem place doom, loolu am problème.
Waa mais
Mais déglu ma wax la, ñaata nit nga fi gis tey ji maanaam mag dund ba dee, jabaram du njaw ji sax ñu war koo miraas, ñu ne non kii du am. Gis nañ ko ci suñu kër, maanaam mooy kër yi nii.
Ah, loolu
Dakar rek am na benn problème bu maanaam bu ko mës a am tey jii, benn góor dafa takk soxnaam, ñëpp xam ne kii moom soxna si moom dafa jéng ci moom. Xam nga souvent mag ñi itam seen jabar yëpp souvent itam am kuñ ci gënal ko. Parce que kooku moo leen di gën a toppatoo.
Foofu nag laay waxee.
Kooku moo xam la mooy baax ci mag. Souvent itam maanaam li tax itam mairie di am wujju. Maire yi lu tax ñuy am wujju moo di dañuy dem ba am maanaam 50 ans rek bàyyeeku. Te nag fa lañ waroon gën a jege si seen borom kër. Fa lañ waroon gën a mën a maanaam moo toppatoo seen borom kër. Mag nag bu gisul lu ko toppatoo, bu gisul lu ko dee itam day dem wuti xale.
Man nag ci loolu man dama am sama benn nijaay boo xamante ne nii mi ngi fii ci Parcelles Assainies di ñu dégg. Ah, ak soxnaam, ñoom ñaar ay mag lañu. Yaa ngi dégg, taa Awa Ndaw, maa ngi koy nuyuwaale bu baax, gis nañu ni mu téyee sunu nijaay. Waaye ñoom ñaar ay mag lañu de ba bii jaaw, mais foo leen fekk ñoom ñaar collé serré, foo leen fekk ñooy toog, ñooy waxtaan, ñooy partager, ñooy xoola. Da koo bañ ba paa lay woowee sama nijaay paa. Ba ñëpp affaire bi loolu marqué leen. Mais tey an couple bu mel noonu tey jii nii, bu fekkee paa bi dafa ñëw indi xale boo xamante ne nii, ah, après stabilité kër gi daf koy rajaxe, tas ko ba mu tasaaroo, ndax xale yi nag léegi bu leen paa yi takkee dañu naan maa ak maa géré, man la nopp, man la lii. Bu ko defee ñuy tendance ki nga xamante ni nii moom moo nekk ci kër gi. Mais loolu est-ce que paa yi tamit ñu ngi koy bàyyi xel, ñu ngi bàyyi xel avant tout seen stabilité kër ba pare bala ñuy dugg ci yenn yi?
Mais léegi Lan moo nekk léegi maanaam mooy ci ginnaaw yàq stabilité kër gi souvent? Da ngay gis ni par exemple tey ji kooku bu ñëwee tak premier jour day gis maanaam ay adversaire am.
Premier jour ci sëy si, avant tout sax, maanaam buñ ko takkee ci la bongo maa ni naan xaw ma mooy guddi tey gii sax, guddi tey gii sax.
Sa noon du nelaw.
Xam nga daal léegi Waaw.
Bu nelawee sax. Dinañ ko ñuusa yee.
Waaw kay, xam nga loolu maanaam ñoom ñoo koy wax léegi. Léegi nag gis nga société bi ñu nekk nii day maanaam da ngay ànd ak ni mu dëppoo. Yaa ngi dégg, am na ay kaf, am na ay ree itam, mais psychologiquement itam buñ ko def ci suñu ay xel dèjà, maanaam moom aawo bi mooy dem ci mbokk yi: "Ah, alaaji kat takkal na ma ñaareel, daf maa xeeb, alaaji dama koo liggéey li ma ko liggéey ci kër gi." Yenn si ne la moom kat kay xoolal bu ko may dara, defanteel ak moom, jëlal aji mu ndaw sax mbaa ki ne mu ndaw nekk principal kii, maanaam mu adversaire. Léegi nag ki ne commencé di wujjil yaayam.
Waaw, am
Yaa ngi dégg, amaana sax maanaam li ñu wax naan doom paa bi daf koo ëmbal. Kan moo la wax ne tey jii kat amul ku nekk ci suuf?
Pour manigancer loolu noonu ba
Kan moo la wax ni maanaam du doomu mérite?
Mais tamit nag aan lu am solo, am na ñaareel boo xamante ni dañ ko fee takk, mu firi jaaseem de.
Ah déet.
Wane ni man moom fu ma jëm tey la ñëpp di dee tamit. Loolu tamit foog ñu wax ci de.
Déglu ma wax la, gis nga jabar, jabar nga rek. Nit da ngay xam sa place. Boo nekkee aaw, xamal ni aaw nga. Boo nekkee ñaareel, xamal ñaareel nga. Ku ci nekk daa am place moom ne tey jii kat lii nga am sa borom kër. Yàlla moo leen boole ngeen bokk jëkkër, mais ne ku ne muñal sa morom. Kantaan ak maanaam doom ak problème bii ni mu demee. Kii doomam peut-être def na erreur, waaye moom itam def na erreur.
Waaw, mais est-ce que tamit femme bi tamit provoqué wu ko? Parce que ñoom ñaar dañoo tolloo génération, xam nga, nekk ay morom. Est-ce que tamit xale bi, est-ce que tëb na tëb rek? Ndax nag doom bu yeggee ci soxna baayam, loolu benn soxna baayam daf ko may bunt. Est-ce que provoqué wu ko?
Bëriwaana Gis nga, bëriwaana problème yi di am. Jigéen ñi ba dañuy gis seen borom kër am xaalis, ñu dugg ci moom pour bokk ca ñooy doon. Man gis naa koo xam ne tey dafa ñëw nekk ñaareel xale bu ndaw. Mère bi benn doom la am. Yàlla dogal ndeysaan mu ñëw, moom itam Yàlla may ko mu am barke. Jur fa ñetti doom ci kër gi. Mais tout le temps dafa doon wane ni kat kër gi kat moom maa fi tuur.
Ah waaw.
Waaw, fii sama deret moo fi tuur di defante. Léegi kon souvent itam da ngay xool jigéen ñi itam, la plupart bu ñuy sëy, fenn la ñuy xool ëllëg ci biir naka laay fexe ba sama njaboot am benn ndono, soit kër lay doon, mbaa koom lay doon, mbaa yeneen ak yeneen. Léegi nag est-ce que moom ku jigéen tamit maanaam gisul woon loolu ci paa bi tax mu dugg doom gi tamit, maanaam xelu seetaan? Ndax nag wax dëgg fa Yàlla, nit ki loo sange di sange di seen sange di moom sa jabaru baay war nga ko mettre à côté, war nga ko teg à côté nga dem xool leneen.
Waa léegi bu fekkee soxna see ko ubbil buntu nag.
Mais itam mu bañ.
Ndax nag paa yaa ngi fi di takk xale yoom te ni mënuluñ leen dara nag aan. Wax dëgg neex Yàlla, tey xale yi moom boo baaxlewul dañuy génn wuti ji ko. Bu fekkee nag la ñuy wuti ca biti dañ koo fekk sa biir kër, alhamdulilah. Ñoom noonu la ñuy dundee.
Gis nga, li ma gëm moo di jigéen boo nekkee ak sa borom kër ba xam ne kat kii mënu laa satisfaire, mais yaa xayti bàyyi ko nga dem xooli keneen. Bu dee jaamu Yàlla rek moo tax a jóg. Dafa am nag ñoom te ni dañuy jaamu Yàlla, am ñoom te ni dañuy caaxaan. Jigéen ñu bëree bëri ki ne ñu ngi ak seen borom kër, wallahi xaalis rek moo ngi tax a jóg ak intérêt.
Koppar kese.
Koppar kese. Mais maanaam bu ñu génnee def yoo xam ne tey jii bu ñu la waxoon kii moo def li, da nga def sa gémmiñ, te pourtant ñu ngi koy def.
Li sama waa ji Fall Damel di wax, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaaraale au passage. Ah, li mu naan am na yoo xamante ni nii daal boo ko gisee loxo day daal di dar gémmiñ te du ànd ak dankub ceeb.
Dar gémmiñ.
Sama waa ji Fall.
Dar gémmiñ la. Léegi nag maanaam pour juger xale bu góor bi, man pour man lépp lu ñuy njàng rek moom mooy maanaam moom moo ji, maanaam moom mooy njaag. Sa jabaru baay bu ñëwee ci yow andi comportement bu jaar yoon, mais.
Ah, mais nag góor la nag aan nag. Góor la nag, bàyyi leen yooyu noonu nag ngeen di wax. Xam nga tey jii nii ak cas bii nii ni mu demee, parce que xale bu góor bi yaayam à chaque fois mi ngi koy laaj lan la, lan moo tax nangu woo lekk, lan moo tax nangu woo naan, lan moo tax nangu woo génn, te waxu ko benn yoon cause bi nga xamante ni moom moo waral lool. Kon est-ce que kon loolu complot mën naa nekk ci ginnaaw?
Mais gis nga souvent dañuy naan góor ñi ñëpp tamit ñu bëri ay miikar lañu, surtout seen yii nii.
Ah.
Déet, non. Miikar.
Xale yi nag danoo baax nag.
Non, Xale lu mu baax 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 baax, kii ne sa jabaru baay na nga ko teggi.
xale yi danoo baax. Mais aan sa jabaru baay tamit, wax dëgg Yàlla, bu fekkoon tey jii nii dafa nekk kilifa comme moom, ndax nag wax dëgg Yàlla mag ñee ngi fi, paa bi teggi ñëpp ñëw choisir xale bi ne moom xale bi daal moom moo gàddu compintansam, te xam ne carrément moom xale bi peut-être mënatu ci dara. Kon te doom ji góor la nag, di yëg li góor di yëg. Kon nag ah day daal di xaw a doy waar.
Moom daal Moom daal li may conseillé daal moo di lii maanaam peut-être sax suñu mag yi mënuñu leen conseiller, mais daal pour bañ kër yi yenn situation yi bañ ci am daal, ku ciy takk borom xel.
ñuy xool takk gi
Wala nag maanaam booy takk itam na nga xaajale njaboot gi. Bu dee Yàlla may na la nga takk kii def fële, takk kii def kii, ndax itam kër yu bëree bëri Tas na ndax yii nii. Doom ñëw na tas sayu tàntaam ndax maanaam pour intérêt yaayam.
Seytaane dafa bëri doole.
Doom jël na maanaam xaalisu yaayam, sàcc ko, dugal ko ci néegu tàntaam, ñu ñëw jiñ ko tàntaam, tànta ji jooy génn kër gi, te pourtant deful dara.
Lépp lépp doom ji moom moo doon xeexal yaayam.
Yaa ngi dégg? Kon Donc itam souvent itam am na yu nekk ci ginnaaw. Souvent doom yu ndaw, gis nga nit moo tax boo amee ay maanaam doom yu mate sa soxna rek sonn nga, di nga muñ. Dina maanaam di nga dégg ay saagante, di nga dégg lu ne, mais lenn rek moo la ci maanaam génnee. Nga nekk góor gu responsable, nga nekk góor gu am baat. Boo takk nga leen kii seen yaay la, ni si maanaam ni ngeen gisee si seen yaay nii, jox leen ko cëru ndey.
Loolu nag moom moo fi bëreetul nag, góor gu am baat, góor gu responsable. Yow xale yu góor yi, yow paa yi, surtout paa yi nii léegi.
Nga yaakaar ni man su ma nekkee nga yaakaar Man Yàlla naa nekk paa man ba takk xale Déglu ma wax la, Yàlla naa nekk paa ba am 60 ans, takk xale 18 ans nga xool.
Wax dëgg Yàlla foofu responsabilité amatu fa. Di takk sa moroomu doom. Ah Yow boo ko fi takkee faatu gaañ la rek.
Waaw, kon sama kër Déet, non, paa moom faa nga yor jikkoy alkaati rek, yuuxu, noppi leen, kii seen tante la, jeex na, def sa ñàngal. Mais kat mooy waxaat.
Ah, baax na. Comme nag moo ko internet yi, comme ni ngeen ko déggee, aan moom nee na bu boobaa da ngay def jikko alkaati, yuuxu.
Nit daal da ngay xam cër.
noppi leen. Ñëpp xam ne yow yaay kilifa gi.
Sa jabaru baay sa yaay la, jeex na.
Ah waa, baax na. Léegi daal paa yi nag tamit nañu fexe nag di xool nag nan la ñuy takkee, wax dëgg Yàlla, parce que tamit sa moroomu doom nga saamal ko sa doom noonu ba mu def ca lam ca war a def tamit day daal doy waar.
Mani, paa yi paa yi defuñu dara. Paa yi defuñu dara, dañoo am seen bakkan di dund comme ni xale di, mais la ngeen bëgg, paa yi am 50 ans toog daal duñ def dara, duñ leen neexal, duñ leen def dara. Ma ni paa yi ko ci Yàlla may Takkal.
An nag an nag weesu nañ ko. Gis nga, gis nga Gis nga ndaw moom boo ko weesoo da ngay xam ne an weesu nga ko, waaye nekk mag ba pare di kalangaatu ci xale bi, ndax nag paa yi nag ñi ngi ci dëkk bi di raasaatu xale yi, bu seen soxna yi tëddee ñu taal seeni oto wala ñu upp seeni taxi, ah ñi ngay dem ci gone gu ndaw mu leen di génne ay boîte de nuit ñu fay yàqate xaalis wala mu leen di kii.
Jeex na.
Yow tamit loolu tamit duy jëfi kilifa, waaye yow tamit an nan waxante dëgg nag.
Kon ñu jàll ci.
Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, paa yi ñu gën a def attention. Ñu jàll ci deuxième cas bi, dem xool ko, dégluwoo ko, ñëwaat léegi ci plateau bi, léegi léegi lay doon.
Sama papa xarit moo may waaj a takk te amaguma courage wax ko sama xarit ba léegi. Story time. Maa ngi am 22 ans. Bi ma amee 8 ans ba léegi maa ngi dëkk ci même koñ bi. Te it bi ma amee 8 ans ba léegi maa ngi am xarit bi nga xam ne moom lay génn ak papam tey. Ñun ñaar nag jege nañ jege boo xamante ne ci koñ bi les jumelles sax la ñuy woowee. Dañuy wax dangeen a ànd ba mujj ya ba mujj dangeen a nuroo. À chaque fois loolu la ñuy wax. Bi may dugg ci papam nag, wax dëgg Yàlla, avant sax ma siy dugg dama ko daan daw, ndax bi ma waxee ne daf ma bëgg ba léegi dama ko daan daw. À chaque fois fu ma ko gis dama koy daw. Mais par la suite dama cédé, ndax saa yu ma gisee day yëkkati xaalis jox ma, di ma recharger sama téléphone, di ma defal ay transfert, lu nekk mu ma koy defal. Avant may cédé nag, au début dama ko doon mbaraan, ndax man am naa far boo xamante ne ñu ñaar ñoo maase, moom tamit ci koñ bi la dëkk. Donc sama xarit bi papam dama ko doon mbaraan lekk au début, sentiment dugaluma woon ci moom, intérêt moo ma dugaloon ci moom. Te it daf ma daan jox affection boo xamante ne musuma ko am sama àdduna. Mais au début loolu taxul woon sax ma bëgg ko. Daanaka liñ daan gisante yépp ci otoom la daan doon. Daanuma sax bëgg dem ak restaurant ak moom, ñu may gis ak moom. Dama ni daal dama ko doon ruus di ànd ak moom, ñu may gis di ma gis paa, ndaxte paa la. Waaye benn bés dama dugg ci otoom, mu ne ma nañ dem géej toog waxtaan. Bés boobu bi ma demee et tout, ñu toog di waxtaan, ma xam ne ma gis tamit que image bi ma amoon ci moom nekkul ne moom la am, ndax man dama mës a foog ne moom seer la, xamul dara ci affaire suñu génération et tout. Mais par la suite wan na ma daal que papi branché la. Depuis bés boobu nag samay ni ma ko doon xoolee dafa changé. Donc ma commencé di ko ubbil sama bopp, di ko ubbil sama kanam. Ma gis nag wax dëgg Yàlla nit la koo xamante ne man xam naa ne mat na ma wéerukaay. Donc ñu commencé di bëggante et tout. À chaque fois mu ne ma dama laa bëgg takk. Su ma waxee loolu rek ma ne ko waa sama xarit bi nag et tout, ma ne ko bàyyil mu sedd, bu ma sañoon daal ngay bàyyi mu sedd. Mais à chaque fois dafay revenir ci même sujet yi. Te tamit à savoir que man ak sama far bi ñu ngi doon génn ba léegi, bàyyiwuma ko woon au début. Bi ma gisee ne relation bi mu ngi sérieux, te it sama pap xarit bi di insister, des fois daf ma daan mere sax si dama laa bëgg takk. Si noonu ma waxtaan ak sama cousine. Sama cousine ne ma yow safar bi nga am si koñ bi xëyul gontuwul, amul benn jom, te it waajul takk tey, waajul takk ëllëg. Mu jox ma ay conseil boo xamante ne képp jigéen tollu ci sëy moom, yaakaar naa conseil yooyu li nga koy dégg bëri na lool ci sa àdduna.
Donc par la suite ma ne ko man bëgg naa ma wax sama papa xarit bi que nangu naa sëyal ko et tout, mais sama xarit bi laa xamul nan laa ko koy waxee. Sama cousine nee na ma waaw ma kaa wax dara, dama war a xaar ba bésu mariage bi mu découvrir ko, ndaxte bu ko teelee découvrir mën na maa yàqal, mën na génn wax lim ma xamal yépp, mën na def coow daal ba paa bi génn si balaa muy tos këram. Mais wax dëgg Yàlla, suñu amitié romb na foo xamante ne rus naa dem di sëy ak papam sans ma wax ko ko personnellement. Moo tax nag ma bëggoon ay conseils avant may jël benn décision wala avant may def dara loo xamante ne waruma ko woon def.
Waa, dégg ngeen cas bi, mbokki internautes yi. Bii tamit Ah, tey kay paayee aye, tey moom paayee aye.
Tey moom paaye aye.
Bii tamit di benn xale bu jigéen boo xamante ne ni moom aussi benn paa lay àndal. Waaye nag li ci lënt moom mooy paa bi papay xaritam la, moom xale bu jigéen bi. Mu bëgg ñu commencement bi nag da ko doon mbaraan, mais parce que amoon na keneen ku nga xamante ne ni moom lay nekkal. Mais bañ demee ba ci biir muy xaw a ressentir mbëggeel ci paa bi, bëgg paa bi ba gëmeewu ko, ba paa bi di ko wax ay waxu takk. Moom nag nee na xarit bi la ci bàyyi xel ba xam lan lañ ko mën a conseiller. An cas bi doy na waar nag.
Doy na waar trop. Waaye nag wax dëgg fa Yàlla, dañuy naan mbëggeel fu ne lay juddoo. Gis nga xale bu jigéen bi, par exemple tey jii da ngay xool moom lan moo ko poussé ba mujjee bëgg paa bi.
Loolu nag laa la bëggoon a laaj nag an xale bu jigéen bi tamit lan yow ànd ak sa copine rek ngeen xaritoo rek ba mujj gi nga ne coppet papaam tamit. Pour lan?
Xam nga boo seetloo, nee na dem naa ba place sax maanaam pour jéem a test paa bi, mais gis naa ne paa bi moom paa naan télé. Kon donc maanaam paa bu dégg jamono la. Xam nga Sénégal nag dafa am paa ne maanaam dañoo dégg jamono, dañoo xam lii dox ci géej gi. Yaa ngi dégg. Léegi nag maanaam équation bi moo di xaritam. Mais nag loolu yàgg na fi. Nit sax man gis naa ko mais koo xam te ne maanaam xaritam la jël, man ma fa am ñaareel, loolu dara nekku ci.
Nga ni lan?
Waaw. Xaritam Mi ngi fi.
Booba ana yaayam? Waaye yow an bàyyi ma waay. Yow Ah yow an An arrêté waaye yow tamit nag.
Mais lu ci nekk. Dara nekku ci. Xam nga yéen souvent da ngeen di yaakaar ne gis nga kii ne fii lépp a dagan, lépp a dagan. Dañuy naan maanaam souvent yéen dañuy xool naan jomb naa def, déedéet.
Non.
Lépp a dagan.
Affaire bi an du question de dagan de. Xam nga lan la? Lu ñaaw ci gis-gis la. Parce que nag ci sunu société bii nii ñu nekk ñaaw na ci gis-gis. Par exemple man ki ne ma am sama xarit boo xam te ne nii maa ngi moom ñooy partagé ndoo lépp, mu xam ma, ma xam sama biir, mu xam sama biir, man aussi ma xam bosam, ma jékki-jékki di nekk ak papaam ba sëy di ci am. Loolu dafa ñaaw daal ci gis-gis ci suñu société. Parce que bu dee l'islam moom, c'est vrai que ni l'islam daganal na lépp, mais tamit est-ce que tamit duñu xool tamit affaire yi tamit nan lañ koy doxalee?
Gis nga Gis nga kii ne affaire yi amul rafetal, amul xool.
di rafetal.
Tey jii paa bii nii maanaam da ngay dalay wóor ni maanaam moom moo fexe ba approché xaritu doomam déjà.
Xale yi nag léegi nag dañoo baax nag. Ba pare di diw di yokk rek.
Déedéet.
Arrêté leen lii, paa yee ngi dee.
Lu ñuy yokk?
Ah, xam nga lu yow yow xam nga lépp, yaa ngi nii marchandise yi yaa ngi ciy jël, xam nga lépp li ma lay wax.
Déedéet, Mais xam nga itam gis nga kii ne à part yokk ak yooyu noonu, gis nga xale bu jigéen bii nii peut-être nee na moom mbaraan moo ko ci dugaloon. Mais da ngay xool itam li nëbbu ci paa bi, ndax nee na moom man dama ko doon xool ci ki ma wéeru. Gis nga souvent itam dafa am nit ñoom tamit dañuy responsable. Ba boo àndee ak ñoom da nga leen di mujjee bëgg.
Non, xoola responsabilité plus galanterie. Am na paa yoom te dañoo galant, façon galant boo xamante ni aan man avant may am borom kër amoon naa benn faru paa.
Mais
Waaw.
Sugar daddy quoi.
Non, waaw, ab sugar daddy. Loolu il faut que ma partager ko ak mbokku internautes yi. Mais loolu mbëggeel bu neexoon boo xam te ni xoola gis nga paa yi dañ lay def comme xale.
Te dañuy jonge, dégg na.
Dañuy jonge, li nga bëgg ci loolu la ñuy dox.
Dama may xam jigéen bu ne paa yi ñoom duñ la dóor, duñu sonal ci woote te looy laaj ñu jox la.
duñ la saaga. Billaahi waxati ko ah, noonu la ñuy dundee de. Relation bu neex ngay dund ak paa bi. Waaye léegi nag est-ce que loolu tamit poussewul xale bu jigéen bi ba Eh, xoolal ci kaawu kii nii la ñuy wax.
Léegi la moo tax léegi yow nga bàyyi Non, xaaral, la moo tax léegi kon nga bàyyi
Kaawu xale bu jigéen bi waxuñu sama kaa.
La moo tax nga bàyyi ko. Xam nga boo waxee maanaam paa yi naa nga maanaam léegi daal kii ne gis nga moom li ko lënt xelam moo di xaritam. Pour man am na yoon ne boo fa àggee, jëlal sa responsabilité.
I
Waaw, gis nga xol du fen.
Ah.
Gis nga nee na moom sax dafa nar a dem ba jour mariage pour wax xaritam, foofu baaxul. Tey jii maanaam sax ci cas bii nii, jigéen may nañ ko njëkke. Jigéen may nañ ko njëkke alors que xaritu jëkkëram moom moo takk ñaareel te xamoon kooku maanaam moo xaritu jëkkëram la. Noonu rek lay demee, maanaam mu ñëw ba def ko surprise.
Ah, mais xaritu jëkkër.
Kon tey jii bala moo nekk surprise ci moom, na fexe daal boo waxee ne ko kat xam nga lan mooy dëgg yi, Sa papa ji def maa bëgg te man tamit bëgg naa ko, dama koy sëyal, jeex na. Bu ngeen di ànd ngeen ànd, bu ngeen tàqalikoo ngeen tàqalikoo. Léegi nag ànd xarit ak jëkkër ban moo gën?
Mais loolu yow xam nga ne yow xam nga bu baax, yow mi ko wax ne loolu moom mooy xaritoo ga moom na tas moom.
Mais bu tasee
Lu mu dëggu woon moom day am dara luy wàññeeku, parce que tamit kee tamit du fa jéggi yaayam di faral xaritam. Te tamit kon tamit mu am raison, parce que papaam mag la, mënul xool moroomam muy daagu ci biir kër gi di defal papaam ay nuisette ak xeet yooyu noonu. Bàyyi li ngay def.
Non, xam nga li ma wax sànq rek moom moom moo ñëwaat.
Xam nga li may wax.
Gis nga doom, boo yemee place doom rek jeex na, kenn dootu la wax maanaam defal nii, bul def nii. Xarit itam am na fu muy toll itam. Mais tamit papa mooy moom mooy bëgg moom bi muy judd. Est-ce que daanaka pa am genre yaay bi laa bëgg? Fa am moo dem ba tànnal ko yaay. Kon nag ni pa am takkee yaay am na droit di dem takk ko keneen.
Waa léegi
Il faut ñu xam loolu. Gis nga ñun ñëpp ay xay, maanaam muy man, keneen ak keneen. Ku ci sa waajur jël décision ci vie am, loolu yow sa yoon nekku ci. Il faut ñu xam loolu. Mais tey ji maanaam doom taxaw na saaga pa am ndax tantam. Ñaata yoon la doom jël baayam yóbbu tribunal? Tribunal bi boo nee foofu tribunal yaa ngi tas ndax lan? Doom moo yóbbu baayam tribunal ndax diggante yaay ak tante ak yooyu noonu. Moo tax loolu.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag maanaam li am solo moo di nañu xam carrément papa fan la yem, yaay fan la yem, xarit fan la yem. Bu dee nag maanaam moom xaritam moo gën a am jëkkër, mais na bàyyi.
Waa léegi nag an bu ñu jéggee ci domaine u sunu borom la mu namm, parce que tey jii nii am na foo xamante ne buñ fa xawee dugg tuuti rek day compliqué, ndax nag sunu borom moom mooy dogal ànd ca aras. Mu jiitu sunu juddu. Léegi tey jii bu Yàlla defoon sunu borom ànd ci sëyu paa bi ak xale bi, yaa ngi dégg, yaayu xaritam bi nan lay jëlee loolu noonu? Sama doomu sama xaritu doom moom laay wujjeel, dina doon tamit lu metti an.
Mais lu ci nekk.
Si an ñun jigéen lañu te danoo am fierté. Yaa ngi dégg, neexul ci benn jigéen nga toog naan sama wujju sama xaritu doom la.
Gis nga Ibrahima Gis nga maanaam yontu Yàlla Ibrahima mi ngay dégg ak Ismaïl.
Maa ko doon defal lii ak lii.
Yaay yontu Yàlla Ismaïl jaam la woon. Yaa ngi dégg. Saarata moo ñëw fexe ba ni ko kat dama lay takkal soxna ndax man ak yow seen ay at amuñu doom. Yaa ngi dégg. Kon kooku maanaam fexe na ba jëkkëram am au moins bonheur. Gis nga am na jigéen ñoom ne tey jii kat ñoom ñoo ngi dund ak seen borom kër. Seen borom kër amuñu bonheur. Lu ñuy def muñ toogaale ak moom, mais dañuy fexe maanaam ba seen borom kër itam nit doo égoïste ki ne boo toogee màgget mënoo, mais fexeel ba sëñ bi nga ne ko kaay ma takkal la benn xale mu jeex. Ah déedéet kay. Mais boo toogee maanaam màgget ni wala da ngaa feebar wala nangam ak nangam, ñaata jigéen ñoo toog seen kër tey ji feebar mbaa maanaam ñoom intérieurement am na lu leen dal loo xam ne tey jii kat bëggul nit ñi xam ko, mais da ngay toog sa jëkkër ni di ko lor. Déedéet, ne ko takkal keneen, takkal xale mbaa mag, mais takkal ku ko bëgg, loolu lu ci nekk.
Waa mais takkal mag sax à la rigueur, mais xale sa moroomu doom tamit.
Mais man nag maanaam mooy thèse bi ngay gis nga défendre nii amul ki ne amul. Nit yaay xool la nga xamante ni kat moom nga sentir nga def ko. Yow da nga seyal koo bëggul.
Non, loolu loolu C'est autre chose.
Kon jeex na. Kon jeex na.
Mais daal en tout cas yow ban conseil ngay jox xale bu jigéen?
Xale bu jigéen bi daal, conseil bi ma ko jox moo di jigéen la, toll na ci sëy, am na nag ñaari choix. Bu dee xoolam may na ko mu sëyal paa bi, na ko sëyal, ndax gis nga xaritoo nag kii ne dafa am fu mu yem de. Xaritam boobu noonu muy xool tey bu gisoon jëkkër Déglu ma wax la, déglu ma wax la.
Xaritoo amul fu mu yem nag. Bàyyi loolu.
Ki ne xaritam bi tey ji maanaam bu gisoon jëkkëru paa du ko tontu, maanaam du ko laaj, day dem sëy ne ko jànk am naa ñaata jigéen ñoo kaa ne la jànk mu kaay ma kaa la paa bi ma am temps yi.
Ah. Mën nga ko am, mën nga am jëkkëru paa, mais pas sa papay xarit.
Waaw kay. Mais léegi kooku waa léegi ma laaj Ma laaj la, paa boobu léegi moom du bàyyi jàmbur yéen daal léegi, kon bàyyi jàmbur daal kon moo leen gënal kon yéen si seen bàyyi xarit.
Aan nag. Non, xam nga tey jii, xam nga tey jii, non, Aan dina gën a yomb yow bu fekkee ki ngay sëyal xamoo doomam, xamoo jabaram, na nekk mag, peu importe, xamoo doomam, xamoo jabaram, xamoo dara lu takk ci moom, da ngeen a dox daje, Yàlla boole leen.
Déedéet, gis nga nit. Ki ne.
Mais imagine toi tey ki nga xamante ni nii sa xaritu doom la, des fois sa kër lay añee, des fois moo sa doom ñooy toog waxtaan, sa jabar ñëw dugg ci jàppee kooku noonu comme doomam bu mu sukk jur. Nga xëy un bon jour rek na kooku noonu ngay takk tamit, yaa ngi indi problème sa biir kër tamit.
En tout cas En tout cas bu dul sa bàyyu xarit di bàyyu keneen fii.
Ànd waxante dëgg. Bàyyi keneen nag daa gën.
Déedéet, waa léegi ma laaj la, bàyyi keneen boobu kon da du nit. Mais keneen ko kon da du nit.
Dama ni nit la. Nit la.
Nit ki daal loo yéenewul sa bopp boo ko yéene jàmbur.
Mais lii tey aan daf lay leer ne bu àndeek papay xaritam bi moom, digganteem ak xaritam jeex na, c'est fini.
Soxna En tout cas soxna si, yaa ngi ngoog sa xolam ngoog, bu la mayee nga sëyal paa bi, sëyal ko ba mu neex, ànd ak moom fu mu la neex, defal ko lu la neex, ndax itam yaa moom sa xol.
Ay.
Sa xarit bii bu gisee faru paa da koy jëli sëy ak moom dem yoonam. Kon gis xam nga la, bul xool intérêt keneen, xoolal si sa intérêt képp, jeex na.
Noonu daal yow nga ko gisee.
Noonu laa ko gisee.
Ah waaw, kon baax na. Mbokk internautes yi, xanaa yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ànd ak ñun ci topp kaa bi, ngeen daal di jox xale bu jigéen bii nag benn solution, parce que nag jaaxle na lool. Man nag moom damay bañ a wax ñu ne damaa far, ndax aan moom chaque jour daf may dóor ay coup de genou yooyu noonu, naan ma bàyyi far gi ngay faral ñenn ñi. Waaye daal Yàlla baax na. Ah, léegi ñu tàbbi ci li xew ci dëkk bi. Aan, ah, lan mooy actualité ci réew mi?
Moom xam naa ni tey benn ponk bu fës la rek, moo di njiitu réew mi. Ku ne xam na ni woote woon na waxtaan, waaye nag waxtaan boobu nag dafa mel ni nag ñam ci doon séentu ñëwuñu, ndax waxtaan boo xamante ni yaa candidat yi la war a nekk daanaka benn candidat Ay yow, ma ni candidat yi.
Ani Bougane ñëwul. Jomaay.
Kenn maanaam daal ñaar daal ñoo ci ñëw, muy Amadou Ba bosam ak Boun Abdallah Dionne. Te itam mën nañu wax ne ñoom ñaar ñëpp ay njabootam lañ.
Ay njabootam.
Waaye daal li ñu tënk itam daal moo di ñu bëree bëri ñoom te ñëw nañ, ñii di ay kilifa diine, ñii di ay acteur politique, ñëw nañu waxtaan ak moom. Waaye moom lim ci tënk daal, moom njiitu réew mi, mooy daal nee na dafa doyal sëkk. Waaw, nee na réew mi daal doyal naa fi sëkk sëkk sëkk.
Moom daal moom dem rek kon daal la
gis. Man daal dem rek laa gis. Moo tax daal mu ne nañu jéem a waxtaan xool date, sinon nag mu waxtaan ak conseil constitutionnel. Daal di jël date boo xam ne daal ci la ñuy tànn. Bu ko defee moom le 2 avril ñu xool kan mooy ñëw, mu jox ko léegi daal di ñaan leen teg Sénégal.
Kon daal Macky Sall kon dafa nar 2 avril avec président ou sans président, moom mu ne leen fi tegg seen Sénégal rek abal leen.
Moom daal ni mu waxee ni daal moo di 2 avril daal incha Allah dafay ñaan leen teg Sénégalais yi, dem yoonam. Waaye itam beneen mbir itam moo di junj na lu mel ni daal di jéggal yenn détenu politique yi. Yooyu nag bu ñu ko waxee rek xam naa ne xel yëpp ci ñaar lay dem.
Ousmane Sonko.
Moo di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Yooyu itam moom wax na ko ci li nga xamante ni moom moo di waxtaan bi. Doonte sax nag am na ñoo xamante ni ànduñ ci loolu. Lu mel ni ay Maître El Hadji Diouf, yaa ngi dégg, ak ñeneen ñeneen daal nee nañ ko président daal del dóor, ndax yaa ngi bëgg a bàyyi daal, waaye rëq ndigg yëpp daal daanaka. Yooyu daal xam naa ni moo gën a fës tey ci point boo xamante ni réew mi yëpp ñu ngi ko doon xaar ki ne.
Fait divers.
Ma jël loolu kàddu gi. Ah waaw, fait divers moom ki ne mbaa xam nga ni kees ngi toj jamono bi.
Tojati kay.
Waaw, Kees moom fan yii dafa am quartier bu tudd Mbour 1.
Alaaji aan tojati. Mbour 1 gi.
Kees Mbour 1 bi. Dafa am benn sëriñ daara.
Waaw.
Ndeysaan, boo xamante ni ndog-ndog bu gaaw moo ko dal, ndog-ndog bu gaaw boo xamante ni jamono bi koñ ba daanaka ñëpp si ngir, ndax kooku ku fa amoon taxawaay la. Moom daal xam nga daara la yor.
Waaw.
Dimanche dafa jot. Mu war a jàngale. Yàlla dogal, xam nga gaz dafa manqué rek, mooy góor ñu gannaaw yoonam. Moom génn na këram, dem di wuti gaz ànd ak benn ndongo.
Waaw.
Moom daal midi lañ ko wone ko dafa am benn xale, maanaam benn parent daal moo ñëw ne doom ji dañ koo violé te nee na oustaz la.
Te boobu fekk fa oustaz.
Te boobu moom fekk ko fa. Waaye nag problème nag moo di mooy yaay ji dafa dem porter plainte, def lépp, soog leen wax. Jamono bii ñoo nga tribunal, te sax xam nga nag itam nag loolu moo ne nag kii ne grève bi arrangé wul kenn.
Déedéet.
Grève bi jamono bi maanaam tribunal mënuñoo traité benn cas. Mënuñoo lijjanti bi benn problème mu nekk nag mbir moom ne jamono bi daal oustaz yu bëree bëri. Tey jii boo demoon tribunal sa yaram dafay daw, ndax ñoom sax nee nañ jamono bii daal, il faut ñu xool benn doxalin pour ñu gën a jox cër daal, ndax bu ñu waxee yenn cas yi rek, bu ñu waxee viol, oustaz jeex Ñëpp yuux.
Ñu ne oustaz. Waaw.
Mais par exemple bu dee homme politique, bu dee keneen keneen nag dem ba naan sax dañ koy baal. Ñoom itam nee nañ yooyu daal nañ ci jub incha Allahu taala, bu ko defee ñu gën leen jox seen cër. Xam naa ne daal cas bi nañ ko topp ba xam fan lay mujj, andi leen ko fii, waxtaane ko ak yéen ci ab yaatal kii.
Incha Allah ñu gën leen a jox seen cër, ñoom ñooñu nga xamante ne nii ñoom ñooy ustaazu daara yi, ah, ñu gën leen a jox seen gëdd bu baax a baax a baax. Comme ni nga ko waxee rek, aan dinañu ànd ak yow topp kaa boobu noonu ba incha Allah ñu leeral ko fii ci topp kaa. Aan sama waa ji, looy tàggatoo?
Di sant Yàlla bu baax a baax rek, ñaan Yàlla réew mi Yàlla fi Yàlla def jàmm.
Amiin.
Ndax jàmm nag ci la lépp xaj. Nga jàmm moom bu amul doo xëy naan da ngay liggéey ci xel mu dal.
Bilaay.
Waaw, kon nañu ànd boole xol yi rek, ñu yéenante jàmm, ndax nit nag boo ko yéenewul jàmm moom, safaan nga ko yéene, te safaan nag kenn bëgg ko ki ne. Ñaanal yow, yàlla na Yàlla sàmm la.
Amiin yaa rabbi.
Marchandise mi Yàlla jar ak jàmm. Waaw, démb rek may nga ma ci bu am solo te boobu jeexagul, xam naa ni boobu moom mën naa koo utiliser une semaine.
Yàlla baax na.
Kon yàlla na Yàlla ñaanal baax a baax Borom kër gi moom itam yàlla na ko Yàlla sàmm.
Yàlla baax na, day yàq sama der rek. Amiin.
Ak képp koo xamante ni yaa ngi ci biir Thiès Info, Yàlla yaatal sa xam-xam, barkeel sa liggéey, ndax liggéey rek moo am solo, ku liggéey di nga jëriñu incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Noonu la ñuy jaaree mbokk yi nga xamante ni yéen ak ñu doon bàyyi xel fii ci Thiès Info ci émission bu mag bi nii di topp kaa, di jaajëfal bu baax a baax a baax aan mi nga xamante ni moom laa feggoo woon tey ci émission bu mag bii nii, di jaajëfal sénégalais de la diaspora yi, di sant di gërëm kullu koo xamante ni jàpp nga ci émission bi ba mu yemb.
Ah, duñ ci fàtte benn yoon sunu DG Sey Latir mi nga xamante ne ni moom moo nekkoon tey ci technique bi. Di gërëm mami mooy soxnaam madame Sey, ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax. Duñu fàtte benn yoon madame Diouf mi nga xamante ni moom aussi daf ñuy dooleel, di ñu appuyer bu baax a baax a baax ci Topp Cas. Fat sa ñaan borom nettali, duñ ko fàtte sunu sœur boobu noonu ñu naan ko yow loo nettaliwul ci réew mi rek baaxul. Ah, foofu laay jaaree nuyu ki nga xamante ni nii sama xarit, sama doom, sama lépp, borom soppe Serigne Babacar Sy coiffure Marème Faye. Duma fàtte benn yoon ku mëndooy ma nga fële ci Mbàkke di baax. Ah, mbokk internet di ñu leen jox ñu ngi leen di jox dig daje ba suba incha Allah ci beneen émission Top Cas.
nga naan
Peace.